Salaamaaleykum, bàkk ba jibatina, ñu ñëwaat ak yéen fii ci Univers Info TV, fas yéene leen présenté seen journal Univers du Net, yemook talaata 30 fan ci weeru mars. Mbokk internet yi, dal leen ak jàmm. Ñu commencé rek ci li nga xamante ni mooy li internet yi jugte fan yi, ginnaaw Guy Marius Sagna biñ ko cotisé pour mu am oto. Ñëw nañ ci ki nga xamante ni mooy comédien bi di Baye Ili, feebar depuis at ak lu topp. Internet yi nag jug nañ lancé benn téléthon ngir jàppale Sénégal Eswatini. Tay la fële sa stade Lat Dior bu Thiès, yemoo ko dernier match éliminatoire CAN 2021 yi. Ñoo fàttali leen ni rek équipe nationale bu Sénégal déjà qualifié na ci ligue di Coupe d'Afrique bi, waaye dañu bëgg a réconforter li nga xamante ni moom mooy place bu njëkk bi. Groupe Futurs Médias nag, ñoom dañ leen a cambriolé. Ci 22 mars bi la mbir mi xewee ci benn dépôt boo xamante ni jëppal la nekkee. Ñu cambriolé, jëlee leen fa lu tollook ñetti bobinu papier toll ci 1,5 tonne. Dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatu. Élection locale yi nag dañ ko nar a reporté, yóbbu ko ci atum 2022. Ndogal loolee gouvernement bu Sénégal moom moo ko jël. Ci àjjuma ji nag, incha Allah, la ñuy voté li nga xamante ni moom mooy projet de loi bi fële ca Assemblée nationale. Dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo. Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni démb nag ci li nga xamante ni mooy màggalu maamam ji di borom Daaru Noreyni, fii ci Ndakaaru la ko defee. Démb nag dajale na mbooloo mu bari fële ca zone A, waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy président de la République bu Sénégal. Dinañ leen indi la lañ fa tukkee ci waxtaan. Mbokk internet yi, li mooy li gën a fës ci bopp xibaar yi. Boo leen taaxirloo rek, ñu daal leen koy faram fàcceel ba mu gën a leer seen bopp. Comme ni leen ko junjee sànq ci titre yi, ki nga xamante ni mooy Guy Marius Sagna, internet yi defal nañ ko mbir moo xamante ni neex na ko lool, dajaleel ko lu tolloo ko 10 million ngir jëndal ko oto pour mu mën a continuer di def ay activité mu fii ci Sénégal. Waaye biñ ci jógee, ñoom nag jàll nañ ci ki nga xamante ni moom mooy comédien boobu di Baye Ili. Baye Ili nag def fi jaloore ju rëy ci wàllum théâtre ci Sénégal. Moo feebar ci ab feebar bu ñuy wax AVC depuis at ak lu topp. Bi suñu mbokk l'Observateur yi nag demee seeti ko niki démb boobu, ba bañ ko demee seeti niki démb nag, wax na li nga xamante ni moom moo ko nakari. Nee na li nga xamante ni jox na ko Sénégal, sénégalais yi delloowuñ ko ko. Ndax bu ñu fàttali ko, daaw ci heure bi defoon na ab vidéo di wax ak Marème Faye Sall pour mu dimbali ko, waaye boobu ba tey kenn gisu ko. Waaye nag mbokk internet bi ñu liiree li nga xamante ni moom mooy cri de cœur boobu Baye Ili def, dañoo jóg ñoom it lancé benn téléthon ngir jàppale ko pour mu faju, delluwaat ci ay activité am. Jaajëfal bu baax a baax njabootam nga xamante ni boobee ba tey ña ngi koy jàppale te découragé wuñu benn yoon. Dañ koy ñaanal rek Yàlla gaaw fëgg boppam ba mu mën a dellu ci ay activité am. Sénégal tey lay jànkoorloo ki nga xamante ni moom mooy équipe bu Eswatini ci match comptant pour les éliminatoires de la CAN 2021 fële ca Cameroun. Sénégal nag, si fàttali, fi mu ne moo jël li nga xamante ni moom mooy qualification bi, am na ko, waaye dafa gën a bëgg a réconforter li nga xamante ni moom mooy place am, maanaam première place bi, pour mu mën a terminer en beauté li nga xamante ni moom mooy boobee éliminatoire. Match bi nag tey la fële ca Thiès. Si fàttali rek, Aliou Cissé nee na day maintenir li nga xamante ni mooy 4-5-2 bi nga xamante ni moom lay jëloon contre Congo ba am ci match nul. Tey da koy tegaat, waaye dina changer li nga xamante ni moom mooy effectifu équipe bi pour mën a permettre ñi nga xamante ni woo nañ leen, ñoom it ñu testé leen, xool fan la seen doole toll ci wàllum football. Groupe Futurs Médias amaat la ñuy dem rek. Ñoom nag dañ leen a cambriolé fële ca Jëppal. Cambriolage bi nag depuis le 29, 22 mars la woon. Cambriolage boobu nag dañ ko jiiñ ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ay chauffeur yi daan dem ci lieu boobu noonu di jël mbir yi. Ñoom nag jàpp na leen ba yóbbu leen garde à vue. Ci liñ leen jàppee nag mooy dañoo jël foofu la tolloog ñetti bobine ci ay papier tolloog 1,5 tonne. Ñoom nag jàpp nañ leen ba yóbbu leen garde à vue. Ñaar lañ, tur yi nag génnewuñ ko, waaye ki nga xamante ni moom moo doon yor wàllum recyclage bi nekk fële sa marché Castor, moom dafa raw, dafa daw, kenn gisagu ko, kenn jàppagu ko. Xëy na rek Ci kanam tuuti rek dinañ am ay information yu leer ci mbir mu ni mel. Ñu ko def nag fi mu ne nii, ñoom mën nañ jàpp ni foofu lañ daan liggéeyee, waaye ñu ngi en garde à vue jamono ji tembe ñuy wax ak yéen. Élection locale yi nga xamante ni moo waroon a am, dañ ko nar a dàq fii ba 2022. Ndogal loolee nag, gouvernement bu Sénégal moom moo ko jël. Projet de loi bi nag dañ ko war a voté àjjuma ji ñu jëm fële ca Assemblée nationale. Li bees ci mbir mi nag mooy huis clos bi nga xamante ni dañ ko daan def, dindi nañ ko. Ki ko dindi nag mooy bureau de l'Assemblée nationale. Loolee nag dina doon xibaar buy neex loolu mbokk taskatu xibaar yi nga xamante ni ñoom ñoo fay jëlee la fa tabe. Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni démb def na li nga xamante ni moom mooy màggalam, màggalu maamam gi, waaye nag defewu ko Daaru, defewu ko Chikori, waaye Ndakaaru gi la ko defee fële sa zone A. Mbooloo mu bare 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 moo fa taxawoon démb, ay taalibeem, ñi sol lu weex, ñi sol lu ñuul, ñëw pour assister li nga xamante ni moom mooy déclaration bi mu war a def. Ginnaaw 18 heures nag, Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni ñëw na ànd ak délégation bi. Mu ñëwee, def na ab discours. Bi muy def discours nag, ñaawlu na torop li nga xamante ni moom moo fi xewoon jamono yi ñu génn, muy wàllum manifestation yi ak nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci faatu. Nee na ñun ñëpp war nañu rus, ndax Sénégal xamewuñ ko noonu. Xar kanam gi mu amoon mooy yar ak diine ba ñëpp di ko ci roy, waaye bu ñu demee ñun bay roy li nga xamante ne moom mooy violence, war nañoo rus, war nañoo tiit. Waaye nag wax na ak ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Nee na réew boo ko jiitee, da nga war a fexe rek ba coow du fi jëpp, bal du fi tàq, ndax ñëpp rek yow yaa leen boole njaboote. Bi muy tëj nag, wax na ni réew mi am na loo xamante ni buñ ko deful jàmm du fi am, waaye nag buñ ko defee jàmm dina am, te loolu moom rek moo yor solution bi, moom Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni. Kàddu yooyee Macky Sall la ko jox, te nee na bu fekkee ñëw na ngir wax ak moom, dina ko wax li nga xamante ni moom la war a def ba jàmm mën a am ci réew mi. Kàddu yooyee la Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni yëkkati woon ci màggalu maamam ji nga xamante ni Ndakaaru Njaay gi la ko defee. Amaat li mooy li gënoon a fës ci xibaar yi yemook talaata 30 fan ci weeru mars. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen ñaan ngeen abonné wu seen chaîne Univers Info TV. Boo leen paree, ngeen toftal ci cloche notification bi ngir bokk ci njëkk a seetaan vidéo yu am solo yu ñu leen di dégtal. Amath Bey moo nekkoon ci caméra bi, ci présentation bi Petit Gallo Sow, ci régie bi Dagga Ndiaye. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous demain, même heure, même chaîne. Jërë ngeen jëf.